Sidi Samb, ñu ngi lay gërëm encore. Ah, album bi Sunu la ñu ko tuddee. Lu tax?
Waaw, Sunu, li tax mooy Sidi Samb dafa dellusi ci beneen facette, dama ñibbisi, donc ressourcé wu, dellu cosaan. Donc bëgg a wane vraiment sunu culture, culture africaine. Donc moo tax ma ni sunu aada, sunu cosaan, sunuy mbaax, sunuy jëf ju rafet. Waaw, sunuy colin. Waaw, lépp lépp ci biir daal loolu.
Noo ko fësalee? C'est que àjjuma ci guddi defaral nga ñu live bu neex. Man am naa chance su déglu album bi. Boo ko dégluwee, yenn saa yi nga way, sa xel dem ci Pël Fuuta yi ni ñuy woyee. Yenn saa yi nga déglu ci way, sa xel dem ci Mandeng yi ni ñuy woyee. Am na ci way yoo xam ne sax dama ko déglu mel ni Koroboro mooy woy. Est-ce que tu as fait le tour d'Afrique pour mën a indi dëkk bu nekk ak musique am ci benn album? C'est ça?
Waaw, loolu la, parce que album bi dafa laaj, laajuloon rek ma toog Dakar liggéey ko, dafa laajoon ma bouger pour mën a vivre réellement sonorité yi. Donc moo waraloon tax may bouger chaque dëkk bu ma dem. Damay ressourcé wu, gis ak les musiciens, waxtaan, laaj, def samay traduction, jël langue, prononciation bi et tout. Et voilà, laaj na liggéey bu, mais jar na ko quand même, parce que résultat bi, waaw, vraiment jar na ko quoi.
Mais dañu gis aussi nga andi dara, moom mooy pochette bi. Dañu gis ne da nga andiwaat ku jouer basse yi, expliquer bind texte yi, tout ça là.
Waaw, lii c'est très important parce que lii waru fi jógee. Culture CD lii la. Mooy nga mën a vraiment déglu musique bi, mën na ni ok, kan moo ko, lan lay signifier, paroles yi lan la. Lire paroles yi, traduction bi nga lire ko. C'est en anglais et en français. Xam musiciens yi, xam réalisateur bi, xam idée réellement album bi. Donc lii waru fi jógee. Donc lii nag li nga koy may mooy nga jënd original. Waaw, parce que pirate bi doo mën a am lii. Donc may soññ rek sama gars yi. Waaw, ñu dellusiwaat original, c'est très important. Je pense que mélomane dafa war a di mu koy jaral mu jël muy dajale.
Def frais jënd.
Bu ko am mu dajale ba am njëgu jënd original.
Ouais.
Dem ci boutique bi jënd ko vraiment pour mën a soutenir musique bi.
Et puis loolu dafay permettre sax musiciens yi gën di def investissement. Par exemple investissement bi nga def ci album bi bu mu nekk qualité, loolu mélomane yi ñoo ko war a pousser ah.
Effectivement, day tax aussi producteur bi, mais ñeme investir ci musique, ci artiste bi.
Ouais.
Et puis surtout sax di déglu way, di lire, xam li ñuy wax, daf lay gën a pousser nga gën bëgg album bi. Mais tout à l'heure, Pape Cheikh, bi ngay introduire, dama la dégg nga ni dafay génnee Sunu, toogaat quelque temps, génnee beneen deuxième album. Pourquoi double album bi nga def benn temps de latence entre ñaar yi pour génne leen?
Waaw, li ko waral parce que dañu dem Sidi Samb ko xam-xam ni dafa nekk ci ñaari coin. Coin bi, benn bi coin international la, beneen bi coin national la. Képp ñëpp xam na ni que ne international mënoo leen exporter li nga xam ne mooy sunu national. Mooy mbalax bu tar bu saf bu pur et dur bi. Donc comme demee na noonu, je me suis dit ni ok, fokk ma def ñaari produit pour mën a satisfaire ñaari public yi.
Après muy nekk tànn sa bu la neex quoi.
Waaw, voilà mu nekk tànn sa bu la neex. C'est bien vrai que Sénégal y a des mélomanes yoo xam dañuy enjoy lii.
Ah oui, il y en a plein. Ouais.
Waaw, mais léeg-léeg moom dafa bokk ci ñun, sunu sama aada la, sama cosaan. Donc aada yi mbalax la boo xam ni 10 titres la aussi. Ma ànd ci ay featuring aussi. Am na ay surprise yu nekk ci biir.
Ok.
Foofu aussi danañ fi gis Sidi Samb ci beneen facette. Ci beneen, waaw, danañ ma gis ci biir ngéwal.
Ok. Mooy ci li nga judd, xam nga da ngaa judd ci ngéwél, màgg ci flamenco.
Waaw, voilà, c'est ça, c'est ça.
Yow mi yaa international, métis baa ngi ci ngéwél la judd rek, màggee
Ah,
Lu mu màgg.
flamenco. Flamenco.
Flamenco.
Ah, je te promets, il a sorti beaucoup d'albums en Espagne balaa muy ñëw Sénégal, am possibilité liggéey ak ay maison de production yu mag ak ay producteurs yu mag. Ah, donc expérience bi nga xam ni acquérir nga ko ci say waajur doon artiste. Sidi Samb fecc na, Sidi Samb woy na kasak, Sidi Samb bongo na, ah, et puis taasu rek la mën teg ci
Bilaay bongo na. Voilà.
Tey nag waroon nga indaale bongo.
artiste plein. Bu la woyalee woyu flamenco yi da ngay foog ni voilà mooy loolu. Ah, et loolu mooy def sa def sa def sa particularité.
Gis naa ko aussi muy def duo.
En plus de ça, Sidi Samb businessman la bu mag.
Waaw, mënu ci ñàkk parce que du ni musique rek, musique yi voilà bañ a nekk ci leneen.
Waaw.
Dama bokk ci ñaari famille, benn famille sama papa businessman la, sama yaay doon daanaan, donc foog ma boole ñaar yëpp.
Nga jël ñaar yëpp boole leen.
Waaw, boole ko mënul la ñàkk.
Yeah.
Waaw, mënul la ñàkk.
Ndeysaan.
Mado.
Non, damay naan rek dama koy gis benn bés aussi muy woy comme ay woyu ndaanaan yoo xamante ne da nga doon maanaam da nga doon sa pelloo sax pelloo na ak yaayam, mais ak Assane Mbuub tamit ma
Woy na ak yaayam, Pello ak yaayam.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu ci laa juddu.
seetaan la ngeen def pelloo bu am maanaam. Mhm.
Man boo ma fekkee ci biir askanu ngéwél da nga naan.
Bon, kii musta génn dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, donc parce que dafa nekk, dafa bokk ci deret ji. C'est bien vrai que génn nañu, jàng nañ musique, voilà, pour mën a vraiment enrichir sunu carrière musicale. Donc mais le ngéwël, c'est le ngéwël, ah.
Aussi.
Te daa am ngéwél neexul.
Aussi.
Ah oui, le ngéwél vraiment, c'est le ngéwél. Ñu ngi profité nag di nuyu, balaa ñuy jàll ci revue de presse bi, Sidi Samba fi nekk, Mamadou Mohamed Ndiaye di préparé wu pour jukkil ñu li yéene kaay yi xëyee tey. Di nuyu nag bu baax suñu yaay maman Ndeye Amilo, yaay Vitou ak Mariem yaayu Omar ca Paris, di souhaiter un bon anniversaire suñu benn nijaay, mu ngi tudd Chimère Lo. Alors Chimère Lo, on lui souhaite un bon anniversaire. Moom la ñuy toggal sax li Alfie defar. Ñu ngi koy ñaanal. Aminata Thérèse jaar fii, c'est sa petite fille ak gars yëpp. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu nijaay boobule, c'est de la part de Adja Ndeye Amilo. Et puis on souhaite un bon anniversaire à monsieur Souleymane Sarr, kooku mooy chéri Abi Gueye nekk ca Soprim, Boy Ndiaye chéri Bijou nee na kontaan na. Et puis Kira Mbeng, yow tamit ñu ngi lay nuyu. Joyeux anniversaire à madame Cissé Adja Ndaw, moom mu ngi nekk ca Paris. Madame Cissé Adja Ndaw, bon anniversaire, c'est de la part de sa maman Lémou Cissé ak Adja Kiné Ndaw, ñu gën ko xam ci Kinouchka. Donc maman Kinouchka mu ngi souhaiter donc un bon anniversaire à Adji Ndaw nekk fële ca Paris, kooku mooy madame Cissé. Fàttewuñu bébé Yacine Ndiaye, kooku mooy doomu Daba Mbodj, ñu ngi koy nuyu. Et puis Mounas Tour du Monde, c'est la petite sœur, on t'embrasse très fort, ñu ngi lay béggee bu baax, di nuyu itam ña nga nekkal te àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs.